Seytaan naa ci génn na leer na ba nekk di def. Toogal toog bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki, maa ngi leen nuyu ku nekk si tur ak sant. Fii nag mooy daara Abdoulahi Ibn Mas'ud. Suñu ustaas mi ngi tudd Ustaas Ahmad Ndiaye. Daara ji Abdoulahi Ibn Mas'ud lañ ko tuddee. Waaw, dañoo bëggoon nag ku ñu jàppale te Yàlla tax. Ardoise yi daa bën te bu tawee fii yëpp day taa. Suñu téere mi ngi nii, bu tawee lépp day tooy. Ñu bëggoon ku ñu dimbali rek te Yàlla tax. Yaa Yàlla la, ku ñu dimbali Yàlla lay fay. Ñu bëggoon ku ñu jàppale rek te Yàlla tax. Waaw, tableau bi nag mi ngi nii, leerul, bu ñu bindee du leer. Peinture bi daa effacé wu. Ñu bëggoon tamit ku ñu si jàppale rek te Yàlla tax. Ak ardoise yi, ardoise yëpp daa toj, su tawee fii yëpp day taa ak miir yi. Suñu téere tamit bu tawee lépp day taa. Ñu bëggoon ku ñu si jàppale rek te Yàlla tax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.